أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yéen mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, di leen dalal ci seen émission Ummati Ummati, ci rubrique bu ñu jagleel weeru koor di Ramadan Fitness, di ci ànd ak seen xarit, seen soppe, mu di fadilatu imam Muhammad Muntaxa Sakho, muy imaamu masjid al Muhajirina wal Ansar ci Staten Island, New York. I jottali kàllaama bi di seen xarit, seen soppe Pape Baro Jaxate ci Washington DC. Di leen wax ne mën ngeen topp seen jotaay si seneinfo.net wala si YouTube channel bi di Sene Info International. Imam, comme niñ ko baaxoo def, gannaaw bu ñu la nuyoo, di wax ni weeru koor ñaare bu yegsee, dinañu wax ni weeru bonus yegsi na, weeru promotion yegsi na. Moo tax ma doon la laaj ci imam, ana yan ngëneel, ana ngëneel yu aju ci weeru koor ak i ay jagleem, imam?
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu tabaraka wa taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Sëriñ Papa Baro, gannaaw buñ la nuyo, nuyu ñi ñuy seetaan te di ñu déglu fi mashariqi l ardi wa magharibiha. Weeru koor, buñ doon wax ay jagleem ak i ngëneelam, doy na ca inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Bu ñu xoolee laylatul qadr, gis ne mi ngi ci weeru koor. Ak inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, ñu xool guddi gu barke googu, gis ne mi ngi ci weeru koor. Yàlla yemut foofu, mu jël weer wi yépp ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Te xam nga ne alquran lu mu jaxasoo rek wàllu ko barke, wàllu ko mbaax. Bi ko sama borom joxe Jibril alayhi salaam, mu indil ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ca la Jibril nekkee gën ji malaka. Mu jox alquran yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu nekk xayrul awwalin wal axirin, imaamul anbiyaai wal mursalin, gën ci way njëkk ak way mujj, di njiital ñi Yàlla sol ak ñi mu yónni. Bim ko wàccee ci weer wi, weer wi nekk gën ji weer. Kon day na privilège weeru koor, mooy weer wi Yàlla tànn wàccee ci alquran. Xam nga ne Sëriñ Pape, alquran doo ca fekk turu wenn weer wudul weeru koor. Fukki weer yeeg ñaar yëpp, mennam koor la ci Yàlla tudd, mennam weeru koor la ci Yàlla tudd ci alquran. Moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaan mu ci ndokkel saxaaba yi, di ci ndokkel xeet wi. Woy nañ ko ni ko: yaa ramadaanu jita bil gufraani wal itqi wal rahma min arrahmani. Yow weeru koor, yow dee dikkee nga njëggalu Yàlla Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ko woor ngir ngëm ak yaakaar yoolu Yàlla, Yàlla baal la loo jiitaloon ak lu jiitu woon ci say bàkkaar. Kon kay weeru njëggal la. Wal itqi war rahma min arrahman. Weeru goreel la, ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla guddi gu nekk ci weeru koor daf koy tànn, daf cay tànn jaamam yi, jaamam yi moo goreel. Yàlla nañ ci bokk yaa rabbi.
Amin.
Loolu nag danañu delloo si ci bu ñuy wax ne fukk yi njëkk yi yërmande la, fukk yi ca topp njëggal la, fukk yi ca topp gore la ci safara. Dëgg la, xadis ci Bayhaqi, ci Baxawi, ci tafsiram rot na ci, waaye xadis boroom xam-xam yi dañ ko lompañal lool, ndax gore gi moom ak njëggal gi ak yërmande gi ci weer wi yépp la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki texee di piir mooy ki weeru koor weesu te Yàlla yërëmut ko. Yonentu yéeg na ci minbaram naan amin, amin, amin ñetti yoon. Ñu laaj ko, mu tudd ne Jibril la ko wax ne ku weeru koor dikk ba dem te Yàlla jéggalut la, booy dugg safara Yàlla nanga ca gën a sori, waxal amin, ma ne amin. Kon weer la wu nga xam ne ni nga ko tuddee ne weeru bonus la, dëgg la. Yaa xayra shahrin qad ataa bi xayri dhikrin ala Taaha imaamil xayri bi laylatin min alfi shahrin xayru man qaamaha tuuba laha wa bishr. Yonentu it ni mu waxee ne ku woor weeru koor te Yàlla rekk tax, Yàlla baal la li jiitu ci say bàkkaar yépp, noonu la waxee ne ku julli guddi weeru koor yi, li ñoo tuddee tarawih wala li ñoo tuddee qiyaamul layl, ku ko def ci weeru koor Yàlla baal la li nga jiital ci bàkkaar yépp. Mbokk yu bari dañuy foog ne ku naafilewut amuloo koor, waaye naafile jotewul ak koor dara ci wér. Waaye nag dafay ngëneel yoo xam ne yonentu ne na ku leen taxawee Yàlla baal la bàkkaar yépp. Du tere nag nit ki su wooroon te naafilewut ci guddi it koor ga wér. Waaye kenn du dégg ngëneel yooyu yonentu wax ko ci guddi weeru koor ngay sàggane tarawix. Bokk na ci ngëneel yi it tarawix googu ñu tudd ak xiyaam googu ñu tudd, jagleel nañ ko guddi gu nga xam ne ku ca def naafila googa mbaa tarawix yooya, yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla dana la baal loo jiitaloon benn guddi goog rek. Guddi goog nag mooy laylatul qadri. Du yem ci Yàlla baal la loo jiitaloon ci bàkkaar, waaye yonentu sallallahu alayhi wa sallam dana wax ne guddi googu na ngeen ko wut ngir sama borom tabaraka wa taala yem ca dige. Xam ngeen ne suñu borom wax nañu ci suuratul qadr ne guddi gi moo gën junney weer. Junney weer nag 80 at la ak lu topp. Nit dund na ba dee dundul 80 at. Nit dund na 80 at, waaye bu xoolee lam ca nelaw ak lam cay liggéey, pourcentage bam ca jaamu Yàlla, boo moytuwul du mat 10 at. Benn guddi nag, jëf joo ca jëf mu tolloog jëf joo jëf ci lu ëpp 80 at, guddi yaak bëccëg ya, suba yaak ngoon ya, Yàlla def ko ci weer. Weer wow kay bari na bonus. Weer wi Yàlla farataal ci loo xam ne jëfama moom Yàlla te mooy koor. Loolu doy na nekk ngëneel ñeel koor weer wi.
Muy weer wu ñuy jëfee jëf la, jëf joo xam ne sama borom nee na jëfama. Moo tax mu ne doomu aadama lum jëf rek moo ko moom, bam des koor, maa ko moom, maa kaa fayal sama bopp. Ndax sama borom kenn du ko gis muy kabar di julli, kenn du ko gis mu dem aji Makka, waaye ci koor nag la dëkk. Moo tax mu ne ndere koor maa ko moom, maa kaa fayal sama bopp. Weeru koor weer la wu nga xam ne bu yegsee sama borom tëj safara, ubbi aljanna, jéng seytaane yi. Loolu ci ngëneelu koor la. Tëj na safara, jëf ju bon jafe na. Ubbi na aljanna, jëf ju baax yomb na. Jéng na seytaane yi, bakkan rekk fi des, te bu collaboré wul ak seytaane neex a not. Moo tax ñu ne weeru koor yaa fatixal jinaani wa niiraana mugalliqan tusafidu cheytaana wa umratun fika ya xabibi taadilu xajjatan maa alxabibi. Ne ko yow umra ci yow foor na ba tolloog aj ànd ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentoo ko wax, nee na umra ci weeru koor mu ngi tolloog aj ànd ak man sallallahu wa sallam alayhi alwaali wa sahbihi jamiihim walaali. Xam nga ne weeru koor ay jaglem bokk na ci la gazwatu Badrin amoon. Jullit yu néew lool ci lim, waaye ngëm gu nekk ci ñoom foor lool tax ñu def faas noonu Yàlla yi, fekk ña nga woor, Yàlla jox leen victoire ci mbooloo moo xam ne mat nañu 1000, am ngàndaay ya war. Ñoom 313 yi nag, ñii ca ëpp amuñu fas wuñ war, amuñu jaase juñ xeexe, amuñu dàll yu ñu sol. Waaye ba ñu àndeek Yàlla ci barke nangul ga ñu nangul Yàlla, ci barke alxuraan gi wàcc ci koor, ci barke yonent bi ñu gëm ànd ak moom, ci barke weeru koor, Yàlla jox leen ndam. Looloo ngi amoon 17 fan ci koor. Ña nga woor te c'était pour la première fois weeru koor ñu farataal ko. Xam ngeen ne weeru koor ñu ngi ko farataal 2 at ci gàddaay gi, niñ ko waxee démb, ci weeru Shaabaan, bésub altine. Kon weer woowu mooy seen premier weeru koor. Ñu def ci faas noon yi, noon yi mët leen ab ay lim yu ñu multiplier, waaye ñoom amuñu lay, wutuñu lay niñ koy wutee ñun tey. Bu weeru koor yi ñëwee, ni nga ko waxee démb, ku nekk di wut lay. Gis naa sax ku ne ñu ne corona bi kenn du woor ndax corona bi put gu wow lay bañ. Te corona bi bu ñu gisee massivement docteur yi génn ak spécialiste yi, danañ xam ne kàcc yee ëpp li ciy dëgg. Te corona duñ ko booleeg dogal, te ñun dogal lañ gëm, dogalub Yàlla bu mag ba. Ma ne ko fiika wahum adillatun bi badri nasruhumu ala jumuin gafri. Kon bokk na ci spécialité ak jago jage jag jagi weeru koor mooy ci la Yàlla mayoon ndam waa Badr. May gam leen ca may ndam nag ak lim bu néew ba, wan nañu xaat lan mooy impactu muñ ci koor ak impactu muñ goo koor di wane ci jullit bi. Xam nga ne koor, Sidi Abu Sidi Baro, muñ la. Muñ ñetti xaaj la: muñ ba topp Yàlla, muñ ba bàyyi mooy, ak muñ ba doo jàmbat nattu. Moo ci gën a yomb nag. Muñ ba doo jàmbat nattu moo ci gën a yomb. Muñ ba topp Yàlla moo ci topp. Muñ ba doo mooy mooy bu gën a kawe. Ñett yépp la koor boole. Doomu aadama bi su wooree, muñ na ba topp Yàlla mi ko digal koor gi nga xam ne ponk la ci juróomi ponk lislaam yi, mu di ko def. Ma nga cay julli, ma nga cay ñaan, ma nga cay zikr. Muñ na ba bàyyi li nga xam ne mooy yi ko koor di tere yépp.
Muy lekk ak naan ak sëy, mu moytu ko. Waaye muñ na ci it ba mettitu ñàkk lekk ak ñàkk naan ak mettitu bopp ya cay am ak yépp mu muñ ko. Kon koor boole na ñetti muñ yépp. Bokk na ci yi nga xam ne moo xew ci koor it, muy weeru koor, mooy ni ci gazwatu Badr amee, ni la ci fatxu Makkata amee woon. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam gannaaw 8 at Yàlla nga ko ubbil Makka ci weeru koor. Kon ñaari événement yi gën a ràññeeku, Badr nga xam ne ci lañ wegee jullit yi ba faw, fatxu Makka ci la lislaam ubbeekoo ba faw, inna fataxna laka fatxan mubinan, ñaar yooyu yépp ci koor la amee. Koor bokk na ci bonus yi, Sidi Pap, mooy ki nga xam ne mi ngi ci weeru koor, ñaanam na xam ne Yàlla nga koy dégg te Yàlla daf koy nangu. Waaw, jamono ji mu wooree ak jamono jamuy dog, ñaanam sama borom tabaraka wa taala du ko delloo. Kon nag yii nii lëf la ci ngëneelu koor. Mooy koor danañ ca amee taqwa, niñ ko waxee démb. Koor yoon la pour sama borom tabaraka wa taala jéggal ñu. Koor yool ba ca nekk dañ koy ful. Liñ lay bindal ci temps normal ci yool boo jaamoo Yàlla, boo jaamoo Yàlla ci koor dañ koy ful lu ëpp lool, ni mu ñëwee ci ahadis yonantu sallallahu alayhi wa sallam. Benn waay, ñaari waaye ngi nii, loolu laay misaale. Kii dafa dugg ci lislaam dee ci jihaad, ka mu duggandoo moom dee deewu normal. Talxatu gis loolu mu jaaxal ko, mu xëy di ko nettali. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu tax lu ngeen di yéemu? Maanaam nit ñi dañu yéemu ci loolu. Ñu wax ko li xew. Mu ne xanaa kii xam, maanaam ki c'est-à-dire ñaar ñi bi ñu deeyee dañuy njëkkanteeg waxtu wi léeg-léeg mooy tax ñuy
Dëgg la, waaye yëpp xewal la.
Ñaar ñi bi ñu faatoo, kii ci jihaad la dee, kële dee deewu normal. Talxatu gis leen bi ñu dugg aljanna, ki dee deewu normal njëkk a dugg. Loolu jaaxal ko, mu nettali nit ñi, mu jaaxal leen. Yonentu ne leen loolu war leen a jaaxal, ndax kii dee deewu normal dafa jot weeru koor te kële jotul weeru koor. Kon jot weeru koor, woor ko niñ ko war a wooree, dana tax ñu am daraja ju ëpp darajaay ki dee ci jihaad. Kon nag loolu mooy ngëneeli weeru koor, wala ci la bokk. Naka noonu dugg aljanna ni ko yonentu sallallahu alayhi wasallam waxee, ak mucc ci safara, ak dëggal ni ma koy bëggee di ko wax lool, principe taqwa ak principe shukur, te yooyu ñooy aljannaay àdduna, Seydi Pape.
Jërëjëf imam ci leeral yu am solo yooyu nga indi ak ni nga ko yaatalee. Te dafa mel ni sax ci sa tontu tuddaale nga Alquran ak Laylatul Qadri. Ma ne ko xam naa loolu solo bi mu am solo, incha Allahu taala dinañ leen jagleel seen jotaayu bopp ngir mu gën a yaatu. Dina laajte bu gaaw rek ci li ni ma déggee ni nga waxee, dafa mel ni koor amee na ay niveau kon yu ute. Ana noonu koy indilee?
Waaw, gannaaw waxtu waa ngi bëgg a jeex, ñu gàttal ko lool. Ki ñuy tontu nag mooy al imam al xujja xujjatul islam imam Ghazali rahmatullahi alayh ci Ixyaa Ulumiddin. Nee na ñetti martabaay koor moo am. Martaba bu njëkk bi mooy sawmul amati, koor gi nga xam ne séeréer yi ak ñi dul séeréer yëpp mën nañ ko. Nee na boobu mooy ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a dikkee yiy dog koor yëpp ci zahir. Loolu mooy kooru ñëpp, ku ne mën na koor googu. Mu ne ñag ñaareelu martaba bi mooy sawmul xaasati, mooy wooru way jagoy, les élites. Mu ne koor googu nag mooy dellu ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ki woor te kooram terewut ko def bakkaar ak wax ko, Yàlla soxlawut muy xiifal boppam ak di maral boppam. Koor googu borom bëtam dafay woor ci lu xaraam, làmmiñam woor ca, cëram yépp woor ca. Mu ne nag ñetteelu koor gi mooy sawmu xaasatil xaasa. Kooku borom dafay woor ci lu dut Yàlla tabaraka wa taala. Mooy la aarif ba waxoon ne walaw xatarat li fi siwaaka iradatun ala xaatiri sahwan xakamtu bi riddati. Bu fekkee ne leneen lu dul yow Yàlla toq na ci sama xol bi, bu dee sax dama juum, ma àtte ne nekkatuma jullit. Loolu nag moo war a nekk mébétu képp kuy jullit. Cheikh Tidiane radiallahu anhu bi góor ga Harazim, Sidi Harazim di ko tarjama, tudd na loolu. Suñu benn bàyyi daara bu baax wax ne loolu nag ci aarif bi lu koy dikkal la, waaye ci xutba bi moom maqaama lay doon. Kon nag ñun ñëpp nañu wuti maqaama moomu, waaye ku nekkit am nga ca loo ca mën a am. Yàlla nañu Yàlla dimbale ni ñuy wooree wooru amatu ci biti, ñu wooree ko wooru xaasatu ci biir, waaye ñu wooree ko wooru xaasatu alxaasati ala sabili taxsiisi bi barakati mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Yàlla ni Yàlla may dégg ak topp, Yàlla may ñu ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Seen émission Ummati Ummati la woon, ñu leen jox dig dade ëllëg ak jàmm, incha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Sénéinfo.net.